Salaam la famille, j'espère que yéen ngi si jàmm bu baax a baax. Yassira deena. Sama gars yi, bala ñu yaatal ci vidéo bi, maa ngi lay invité nga abonné bu dee ko beesee chaîne bi, te nga like vidéo bu baax a baax a baax. Mais Yassira deena, est-ce que mënees na koo dégg jamono jii nii ak fi série bi toll ak ki nga xam ne si ne moo di Asmaawu? Asmaawu jamono ji ñu ngi koy takk suuru takkam. Yassira gis ngeen ko ba fi mu demoon, kam fa fekk moo ko gën a sadik, ndax kooku affaire xew la gëm comme moom. Dégg nga seen ay kàddu, seen ay parole. Wax jooju noonu bokk na ci li gën a alimenté ki nga xam ne moo di Yassira bi mu ñëwee gis ki nga xam ne si ne moo di Asmaawu di marié wu ak Tayib. Bu xalaataatee li mu doon pare ci Asmaawu ak ndawtal yi nga xamante ni yàgg na koo leble, comme ni ko jigéen Sénégal yëpp di defee, ñoom seen adduna yëpp dañ ko wékk ci xew. Pour ñoom xew mooy seen ab sakk, te xew wax dëgg Yàlla wurtu doon loo xam ne si ne war naa tax nga tayle sa avenir, tayle sa life. Ndax boo leen xoolee ba ci biir Sénégal, li ñuy dépensé ci xew kenn mënul lu ko misaal. Man parfois damay toog ma xool suñu yaay yi buñ amee xew li ñuy génne ci alal, te boo xoolee ba ci biir seen ay doom dañuy taaba taaba, ay jakarta la ñu yor, ñii ay welo, ñii ay sareet. Lañ dajale ci alal jooju noonu, buñ ko teeloon a dajale jox ko seen doom ji, amaana mu am fond, am départ bu dëgër pour mën a liggéey avancé. Mais non, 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 duñ ko def. Li ñuy def mooy dajale alal jooju noonu, dem na dañuy teralaate. Ka ngay teral tey jii, loo ko teral teral, ëllëg ci biir sëy ba bu amee problème ñu fàtte la nga leen joxoon lépp, wala di la xas, di la wax ju ñaaw. Kon loolu wurta tax nga jël sa doom ne doo ko may diw parce que yorut. Ndax Yassira boo leen xoolee li tax na mu ta may Tayib ki nga xam ne mooy Asmaaw, mooy Tayib yorul, mënut a xew li mu bëgg a xew. Li mu bëgg a xew, ki ko man mooy koo xam ne si yor na xaalis bu mat sëkk, mën koo ko financé, xëpp ko ci kawam. Loolu rek moo tax mu opposé wu ci kaw Tayib, xeeb ko ndax yorut alal. Te nag loolu li ko waral mooy xew yi ñu jël teg ko suñu bët, gëm na ñun moom àdduna lu dul xew rek amul njëriñ, te xew vraiment njëriñ li bëriwul. Li taxoon xew yi am njëriñ mooy ki nga takk muy jigéen, bu ñëwee nga teral ko, maanaam berndeel ko. Bernde bu ñu ko waxee mooy nga rendi say gàtt, defar say fruits, nit ñu noos kaf dem ñibbi. Mais boo xoolee li ñuy yàqaat ci géew bi sax moo ëpp li ngay fere ci bernde yi. Te vraiment loolu war nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax. Bëri na jeunesse boo xam ne si ne sax ñi ngi dajale alal askus néew li ñu dajale tey jii nii, comme ni ko mag di defee woon benn vidéo la fois passée, maa ngi dajale pour am 4 millions yi ñu may laaj pour ma takk jabar. Te 4 millions yooyu tey jii su ma ko dajalee, dajale ko ci 5 ans, ndax benn jour war naa ñëw rek joxe ko pour takk jabar, après ma delluwaat à zéro. Wax na dëgg, loolu xel nangu ko. Moo tax ñu war a bàyyi xel bu baax a baax, xam ne xew du àdduna. Te it xew benn acte dong moo war a tax mu baax, mooy ñu def ko pour bernde, pour dalal gan gi. Mais nag ñi yàqee ci biir géew moom, vraiment xam naa yenn jigéen ñi duñ ci ànd ak man nag, mais nañ xoolaat bu baax rek que la ñuy yàq ci biir géew bi. Ku ci amoon sa doom bu góor, yëkkati ko jox ko mu dem liggéey, balaa yàgg mu def ko ay millions, changer sa vie, ngay dugg ci oto yi neex yi, di fanaan ci kër yu baax yi. Est-ce que ëpp avantage nga dem terale ko xam ne si ne ëllëg ci biir seen ñaari doom yi buñ xuloo, mu taxaw ne la musuma defar dara, taxaw ne la goro bu bon nga ma jox, taxaw ne la sa doom bi du sëykat, taxaw ne la musuma teral, te fekk ne la amoon jox nga ko ko. Sama gars yi daal, loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. Tey point boobu la ñuy yem, di leen jox dig daje ci beneen vidéo incha Allah. Mais vraiment Asmaawu moom jamono ji mérite na dund bànneex, dund bonheur. Kon nag Yassira, na nga ci jàpp ba bu fi faatu, na nga bërëngu rek te yam ci jug jàppale sa doom mu sëy sëyam, ndax mu dund bànneex ci série bi. Vraiment ba mu commencé ba léegi lu ko naqari rek lay am, te vraiment jot na mu jeex. Mais nag Awa Kiné, Awa Kiné moom des na si ñëwaat. Awa Kiné ak Pakan, ay lii bis bu kalaatee li ñuy romanaat ci réew mi dana doy waar. Sama gars yi, ñu ma yemale foofu vidéo bi beneen yoon incha Allah. Bu dee ko besee seen maa ngi invité nga abonné te ngeen like vidéo bu baax a baax. Jaa ngeen jëf, beneen yoon incha Allah.